Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, asalaamaaleykum waa MD la Patriote. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñëwaat ak yéen seen vidéo, waaye di jégalu def vidéo yi. Waaw, tey nag dañoo indi woon benn jàngat, jàngat boo xam ne si jàngat bu doy waar la, jàngat boo xam ne ñëpp war nañ cee wax, ñëpp war nañ cee def jàngat, waaye ñëpp war nañ koo ñaawlu. Muy lan? Muy violence bi am ci réew mi, moo xam bërki dem bi am ci làmb ji, moo xam bi am ci nawetaan yi. Parce que tamit ñu ni neen la, réew mi réewu teraanga, réew mi réewu jàmm la, waaye nag man xàmmeetuma sama image réew. Juste balaa ñoo tàmbalee waxtaan bi rek, dañuy déglu benn waxtaan ci suñu magu réew ñi, mu fàttali ñu ay kàddu yu am solo yoo xam ne si buñ ko déggoo ñu xam ni lii nii war nañ cee bàyyi xel, waaye war nañ cee yaraat suñu doom, war nañoo yaraat ndaw ñi bu baax, yaraat suñu bopp, yaraat mag ñi, yaraat ndaw ñi, jox mag ñi cër, dama jël ñu defaraat suñu réew, xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Ñu déglu kàddu Al Amin yi, Serigne Abdou Aziz Al Amin, ñu ñëwaat.
Mais am na lu ñuy xuloo, lii ko ëpp importance. Loo teg ñu jël ko, foo dem ñu sàcc la. Ci Sénégal, ci marché yi, ci jàkk yi, ci gàmmu yi, am na bés ma dem.
Nañ kàddu yu am solo yooyu, macha Allah. Wala xanaa juste luñ ciy yokk rek mooy ñu xoolaat suñu toogaay, nañu xoolaat suñu réew. Suñu réew jaxasoo na, parce que bu demee ba réew moo xam ne si sàcc gaa ngi fay dominer, violence baa ngi fay dominer, kon réew moom nañ ko xoolaat. Nekkuñu ci tànku réew moo xam ne day avancer, day jëm kanam. Ndax bu demee ba benn marché tax benn marché, ay marché yu lumb, cantine yu lumb, jaaykat yi lumb, ñu bari ñu tëj ndax benn mbër muy bëree. Ndax lan? Mbër mi su bëree ba jàng, mbooloo mi muy àndal dañuy ànd ak violence, dañuy simol di dajji cantine jàmboor yi, di nangu alalu jàmboor yi, di nangu téléphone jàmboor si territoire yi. Léegi mbooloo moom day dem ba mujj gi mbooloo mi day rax, violence bi metti. Yooyu nag nañ ci xoolaat ñun ñi nga xam ne ñoo moom suñu réew, parce que réew mi suñu réew la, bu yàqoo suñu réew la, bu defaroo suñu réew la. Ndax mën naa see tudd sax benn mbër muy Siteu. Dama dégg si ay kàddoom keroog bi mu làmb ji jeexee, mu wax si lu am solo. Mu ne ñun doomi banlieue bi, man mi di wax ak yéen ci banlieue bi laa dëkk, ñun doomu banlieue bi, ñun ay boroomi xel lañ, ay boroomi xalaat lañ, dañ ñoo yar te dañuy kii. Muy kàddu yu am solo, mu di kàddu yoo xam ne dëgg la. Mu ne ñun banlieue bi lu ñu liggéey mayul soxlawuñ ko, soxlawuñ alalu jàmbur. Kon foofu dama koy wax juste rek na xoolaat ginnaawam, mu raxasaat. Xëy na nag mbooloo mépp mënu leen a contrôler, ndax fu amee ñuy gàmmu am na ñu fay def leneen, mais muy communication muy daw ci loolu bu baax, muy sensibiliser ñi mu àndal, di wax ni leen non violence, bu ñu soxla yëfi jàmboor. Ndax fii boo ñëwee poste Thiaroye bi ba jàmm gën ba fépp, bu Siteu dee bëri dañuy tëj seen cantine yi, bu Siteu dee génn autoroute bi dañ koy baaree, route nationale bi, route nationale bi dañ koy baaree. Xamuñu ko feebar, xamuñu ko xam soxla urgence, xamuñu ñu baare route nationale bi ndax kenn nit kuy génn. Amaana mënoon na ko jaaree beneen yoon boo xam ne si xëy na mën na bañ a yàq kii bi. Beneen bi si topp mooy yéen ñiy tëgg làmb ji, jëleen jël sécurité bu doy, tamit organisation bi si biir làmb ji dee leen ko respecté bu baax a baax a baax. Ñun ndaw ñiy dem stade dañuy am comportement bu rafet bu ñu demee ñu jaay suñu image réew. Beneen bi si topp muy ci nawetaan yi. Nawetaan yi ñoom nañ ci wax lu baax, nañ ci wax bu baax a baax, parce que nawetaan yi ñu ngi bëgg a yàq deru sportu Sénégal, te loolu du dëgg, du yoon. Waaw, man mënuma comprendre que ni football fair play, ñaari équipe ñu nekk 11 terrain, 11 terrain, 11 équipe bi, 11 équipe B, léegi 11 beneen 11 bi gagné, beneen 11 bi supporter yi ni warul gagné. Loolu mooy lan? Loolu ci lan la bokk? Loolu bokkul ci sport. Barki demoo Njaay Géejawaay noonu lañ def. Tey ñu ngi nii, xoolal liñ taal esaatu al kii Ngalana Juuf bu Tëngéej, boo xam ni bam pare daanaka yàggul, ñu def ci ay xaalis bu dul jeex, def ci sunu xaalis, ñu sàggane ko di ko taal, di yàq poto yeeg camp yeeg yëpp, waaye si versaire yi, toilette yi. Loolu ci loolu la bokk. Loolu yow mi koy def, yow mi sëgg di ko def, après daw loo ciy gagné, ban ndam nga ciy am?
Maa toog, maa doon taal, man ci bokkoon na si ñu doon taal stade ba bu ñuy xeex, bokkoon naa si ñuy sànni xeer, maa door nit xeer nangam nangam. Loolu après yow loo ciy gañee lu dul yàq sa deru réew, yàq ñi ay nit ñàkk si bakkan, ñi gaañu si. Xam nga image yi nii boo ko gisee sa yaram day daw, nga gis ay nit. Waa nga gis ay nit ñoo xam ne si xoola image yi rek, daanaka kii boo ko xoolee sa yaram dina xel dina dem fa sori. Ñu moytu violence yi parce que sport bi suñu sport la, sport affaire de fair play la, sport surtout nawetaan affaire de koñ la, warul a nekk affaire de histoire parce que ñiy fubal koñ yi ñoo xamante nañ seen biir, ñiy xeex di gaañante lu ko fi jar di yàq suñu stade yi, loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Suñu équipe bu championnat fa la ñu war a recevoir, donte amuñu stade yu baax ñu am yooyu noonu, nañ ci jàpp, ñu bàyyi violence bi, ñu nekk benn Sénégalais bi ñu nekkoon, bëggaat suñu réew, fonkaat suñu réew, jàppaat suñu réew. Buñ ko defee rek yeneen réew yi dinañu gën a respecté kon nit ñi respecté woon. Waaw, kon mbokk yi, vidéo boobu lañ leen indiloon, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax si rëcc rëcc yi, di wax ni réew mi suñu réew la rek, nawetaan affaire de koñ la, waaye nag léegi dañ ko yàq. Dañu doon jël beneen jour fële di beneen jour, daanaka équipe bu nawetaan bi sax, supporteru équipe bi sax dëkk ci ASC bi sax na am jour yoo xam si duñ leen xam, après nawetaan bi daal lañ leen di commencé xam. Yooyu yëpp mën na poser si nawetaan ak yeneen yeneen. Te nawetaanu léegi daanaka supporter yi ñoo ko yor, ñooy cotiser génnee seen xaalis, ñooy indi lu bëri si équipe bi, moo tax ñu am benn audace bi. Il faut ñu organiser waat sport bi, organiser waat lépp nag, côté làmb ak lépp. Ah, di waxaat rek làmb ji dañ ci gën a veewaat bu baax a baax, ñu ndaw yi ñu xool nañ ciy doxalee. Waaw, ñi organiser làmb ji tamit dañuy jël seen matuwaay ba muy mat, ñu xool xaalis bi kese, dañuy jël sécurité nit ñi ba mu mat, parce que ñi ñëw foofu seen responsable lañ nekk. Waaw, seen responsable lañ nekk. Kon nag nañu respecté norme yi bu baax a baax, ñu respecté lépp, ñu respecté réew mi. Réew mi ñoo ko moom, du réew keneen. Keneen ku fi mënte am ndombal tànk tamit, bu ndombal tànkam wàccee day dem, te ñun dafi nañu fi bàyyi ñu nekkaat ci réew mi. Di wax ni nañ gën a góorgóorlu, gën a jàpp suñu réew, gën a defar suñu réew, parce que lii nii di raam ni bu jëmee kaw du jur développement, du jur dara. Affaire de yàq, affaire de banditisme rek lay indi. Bu boobaa nag du am benn jeexintal. Di leen ñaanal jàmm, di jégalu bu baax a baax. MD la patriote, di leen ñaan ngeen di abonné, bës cloche bi, ngeen di commentaire, ndax fii seen bi fii moom ñëpp ko bokk. Xalaat bu waay wax rek dañ koy nangul. Leen di ñaanal jàmm, beneen vidéo incha allah, jërë ngeen jëf.
Xoolal nii synthétique bi la ñuy tànn ñii. Non, Tëngéej, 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 damaa jombi quoi.
Man de suñu Teungueth FC bi rek a ma si métti man. Suñu match yi ñu waroon recevoir fii rek a ma si métti. Ay man, suñu match yi ñu waroon recevoir kese ma si métti kese. Man de match yi Teungueth FC yi rek a ma si métti.